Ndax Yàlla Bamba ni bëret bégal la fay la ngeen ji fay. Gis naa te yéene moo rafet. Yal na nga am fay gu rafet. Yal na nga mel ni ab nawet bu barke am te ñépp bay. Dangay murit bu rafetal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, mbokki àddina wërngal képp, rawatina mbokki Sénégal, di leen siyaara, di leen baalu xaq te di ko sàkku ci yéen. Gannaaw loolu, ñuy ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak ndimbal, kàttanal nu ba lii nu door nu mën koo yeggale nekk nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu koor jàmm, koor gu nangu, koor goo xam ne dañ koy woor nekk nga xam ne noonu la ko diglee, nekk nga xam ne noonu la yelle, ni ki nga xam ne noonu la bëggee ku ko ko woore. Di ñaan mu defal nu kàttan ban mën koo woor ba mu jeex tàkk ci lu dul benn ngànt. Di ñaan mbooleem yiw ak mbooleem tuyaaba yi nga xam ne ñoo ci nekk yépp, mu defal ñu kàttan ban mën koo màng. Mbooleem lu di ab safaan wala aw ñaawteef, mu musal ñu ci bañ koo def ci diiru weeru koor wi yépp ak ci diiru li des sunu dund lépp. Di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala ci kàttanam ak man-manam ak sañ-sañam ak yërmandeem, jàngoro ju bon jii di coronavirus wala COVID 19 nga xam ne moo lëmbe àddina bi yépp, weer wii di dem yóbbaale ko. Képp koo xam ne dal na la, sunu Borom saafara la ci barkeb sëriñ bi. Waaye képp koo xam ne dalagu la, sunu Borom dogal mu bañ laa dal mukk. Kon mbokk yi, bu ko defee ñu dikk ak yéen ci mawdu bi nga xam ne moom lañ indi tey ci seen jotaayu diine ci bëccëg bu nekk ci weeru koor gi, insha Allah. Bu ko defee kon tey liñ indi muy waruk weeru koor. Kon jullit bu ne, ndax bépp jullit weer wooru Ramadan muy weeru koor dafa war ci moom, li feeg rek amul ngànt, insha Allah. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ne ñàkk a woor ci dul benn ngànt, musiba gënu koo rëy, waaye bàkkaar gënu koo màgg. Ndax sunu Borom subhanahu wa taala moo wax ci Alquran ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Lu mu ko teg, lu mu ci teg: fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Képp koo xam ne weeru koor fekk na la ngay dund, mu fekk la fi te amoo benn ngànt, ba noppi weer wi feeñ, kon weer wi war na ci yow nga woor ko ba mat sëkk. Yàlla moo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yow yonent bi ak saw ñoñ yéen ñépp, man Yàlla farataal naa ci yéen koor nekk nga xam ne noonu laa ko farataale woon ca ñi leen jiitu woon. Ndax lan? Ngir ngeen man ci am ak ragal Yàlla. Kon mbokk, ñu gis ne kon woor weeru koor lan la ñu mën a jural, ban bénéfice lañ ci mën a gañe? Mooy ragal Yàlla gi nga xam ne képp kuy dund ci ñun yitteem yépp ci loolu la war a nekk. Kon loolu la ñuy gañe ci weeru koor. Bu doon loolu dong sax jar na woor weeru koor ba mu jeex tàkk. Waxantuma laa yeneen ngëneel yu bari yi nga xam ne ñoo ci daje, te insha Allah danañ ci dikk. Ngir waru wooru koor, ngir waru weeru koor ba tey, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne: buniya al islaamu ala xamsa: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa xajjul bayti wa sawmu ramadan. Mu ne lislaam ñi ngi ko tabax ci juróomi ponk yi. Juróomi keno yi ñooy keno yi nga xam ne ñoo téye lislaam. Nga xam ne day mel ne ab bâtiment boo xam ne daa am ay keno yu ko téye, nga xam ne keno yooyu mënta ñàkk ngir bâtiment bi mën a taxaw. Juróomi keno yooyu nga xam ne ñoo téye lislaam ngir lislaam mën a taxaw ci nit ki mooy yan? Muy nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, ak yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawul Yàlla la, Yàlla ko yónni. Ñaareel bi mooy nga joxe julli juróom nekk nga xam ne noonu la ko suñu Borom santaane, tisbaar, takkusaan, timis, gee ak suba, ngay matal yépp ci waxtoom. Ñetteel bi mooy nga joxe asaka ci ku ko man, képp koo xam ne Yàlla wërsëgale na ko nga di ko joxe at mu jot ak sart yi nam ko waxe. Ñeenteel bi, aj Màkka ci ku ko man. Juróomeel bi mooy woor weeru koor ba mu jeex tàkk ci koo xam ne amul benn ngànt, ni ma ko waxee woon sànq. Kon juróomi ponk yi munta ñàkk ci nit ki. Leneen luy ñàkk ak leneen luy am ñu door koo lijjanti, waaye juróom yi moom ngir nit ki doon lislaam, ngir nit ki doon jullit, Boo xam ne dañuy nangu ne lislaam mat na, faaw mu matale juróom yi insha Allah, bu dee amul benn boo xam ne ngànt dogal na ne mu mën koo bañ a matale. Ci biir juróom yooyu am na ñett yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ne ñoom it ci nga xam ne ñooy kenn yi gën a dëgër, yi gën a téye bâtiment bi, yi gën a téye lislaam, nga xam ne benn rek bu ci màbbee dan naa ne bâtiment bi mën naa daanu. Bu dee ci lislaam ñu ne benn ci yooyu bu ci manqué, dan naa la yow sa jullit wératul, maanaam du jullit, te sa deret dagan na, mooy rey la dagan na. Ñett yooyu ñooy yan? Muy sedd na amul benn buur bu dul Yàlla, ak julli, ak woor weeru koor. Kon woor weeru koor farata la joo xam ne jullit bu ne war na cee góorgóorlu, war na koo fonk, lu mu ci manit mu def ko insha Allah, ba saabu ngànt ñëwee nag mu xam ne loolu lu Yàlla dogal la. Mbokk yi, bu ko defee woor weeru koor dafa am ay farata. Balaa loolu, bu ñu waxee woor mooy lan? Bàyyi lekk ak bàyyi naan ak moytandiku lépp lu lay dogloo, ba ci sax bàyyi jaxasoo diggante góor ak jigéen. Faratay koor nag ñaar yi rekk la, mu bariwul, lu yomb a jàpp la te lu mat bàyyi xel la. Ba ci njëkk mooy yéene, ñaareel bi mooy fekk, alhamdulilah, ñaareel mooy nga fegu ci lépp loo xam ne mën na laa dogloo. Ñaari farata yi rekk la am: yéene gi ngay def ci guddi gi njëkk gi ci bu weeru feeñee, nga ne fas na maa yéene woor weeru koor bi yépp ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Doo ko tudd sa làmmiñ, waaye danga koy fas ci sa xol ci guddi gu njëkk gi. Bu ko defee li des ci weer bi yépp jëratul nga yéene, bu fekk amoo benn ngànt ba dogal sa koor insha Allah. Ñaareel mooy nga fegu ci lépp lu lay dogloo, lekk, naan, jaxasoo góor jigéen ak lépp lu mën a doon, moo xam mu jaar sa gimiñ wala mu jaar sa paxi bakkan wala mu jaar sa nopp bi wala ci bët yi wala bépp bën bën bu nekk ci yaram yi nga xam ne dara mën na faa jaar ba àgg sa mbàq gi, nga xam ne loolu dalay tax a dog, nga moytu ko. Ñaari fatar yi rekk la. Sunna yi ñett la rek la, muy teel a dog, yéex a xëdd ak moytu sa làmmiñ ci bépp wax ju ñaaw ak bépp wax ab safaan. Teel a dog mooy fu waxtu wi dog jotee ba jant so ba waxtu wi jot win ne moom lañ war a dog, nga daal di gaaw dog te bañ a nekk fa di jaay ngóor naan man damaa mën a woor, damaa ñeme koor. Yooyu dangay xañ sa bopp tuyaaba rek, ndax lii sunna si mooy fu dog jote rek nga gaaw dog. Yéex a xëdd mooy nga yéex a xëdd ba nga xam ne boo jëfandikoo li ngay xëdde ba noppi ba gàllandiku, daanaka 3 minute, 4, 5 ngay toog ñu ne jàpp jot na. Bëgguñu ngay teel a xëdd lool, ndax loolu day tax sa koor gën a gudd, tey boobaa dangay xañ sa bopp tuyaaba. Kon dañuy bëgg nga xaw a yéex a xëdd tuuti, bu dog jotee nga teel dog. Ñetteel mooy nga fekk sa làmmiñ ba doo ci wax jenn wax ju ñaaw, doo ci wax jenn wax ju bon, doo ci wax aw ay, doo ci wax musiba. Bari na ñoo xam ne mbokk yi bu ñu wooree lekk ak naan rek la ñuy bàyyi, li ñu daa def yépp dañ koy def, dañuy jëw, dañuy fen, dañuy rambaaj, dañuy nangam, dañuy nangam, dañuy nangam. Te yooyu képp koo xam yaa ngi koy def, suñu borom nee na sa koor googu man awma ci soxla. Koor goo xam ne dangaa bàyyi lekk ak naan rek, waaye yeneen yi ci des yépp ci ay caaxaan ak i safaan yaa ngi koy def, koor googu man awma ci soxla. Te koor googu na nga xam ne nag du la jurul dara dara dara, du la jural dara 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 lu dul ab xiif bu metti ak àndandoo ak nit ñi naan woor naa te fekk amoo koor. Kon koor dangay bàyyi ndoo yépp yoo xam ne ab safaan la ak lu ñaaw, sa lépp nga sellal ko ci wax ak ci jëf. Ni nga woore ci lekk ak naan ba sa biir lekkul naanul, sa yeneen cër yépp nga wooral ko ci ay caaxaan ak lépp luy nuru ay caaxaan. Koor nag Yàlla mi ngi ko wàccee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru Saabaan ci ñaareelu atu gàddaay gi. Ci la ko wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daal koy farataal ci moom. Koor nag bari na ay ngëneel ak ay njëriñ lool, ni ma ko waxee woon sànq.
Xam naa dañuy bañ mu gudd, bañ a yuqatloo way diglu yi ak way seetaan yi, te xam naa dañuy yem ci loolu incha Allah. Di leen jox dig daje suba incha Allah ci même waxtu, ci même fréquence incha Allah, muy seen YouTube Aynul Hayaat. Di wax képp koo xam ne abonné goo ci woon rek, nga gaaw daldi ci abonné ngir mbooleem njariñ yi nga xamee ne dana fa jaar, dana fa daw ci biir weeru koor yi, ngeen mën cee jot ci waxtu incha Allah, ni ki naafile yi ñu fay def ak waxtaan yu mel nii ak yeneen yépp rek incha Allah ngeen mën cee jot. Di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.